Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen suñu jotaayu wasiyatu min al qadim, muy ndénkaan wala njàngale wala yeete gu bàyyi ko ci sëriñ bi. Insha allahu taala ñu ngi dikk tey ci suñu jotaayu juróom-ñeenteel, muy numéro 9. Ñu ñëw ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa al Xaaj. Foofu tey fi lañu fekk suñuy ndénkaan. Ku tedd ki dafa jëfandikoo xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, muy wax gi wax ne sama xeet wi duñu dañ mukk ci nekk ci aw yiw li fekk nga xam ne ñay ay ndaw ña ngay jox cër ña nga xam ne ñooy ay mag, ña nga xam ne ñooy mag ña itam ña ngay am yërmande ci xale yi. Li fekk nga xam ne xale yaa ngi wekk mag ñi te jox leen cër, mag ñi itam di yërëm xale yi, nee na su boobaa sama xeet woowu duñu dañ mukk ci nekk ci aw yiw. Ku baax ki nag di ñu woo ci loolu, tax mu indi ab yaat yoo xam ne daf ci njëkk wax ak mag ñi, woo leen ci yërmande joo xam ne war nañ ko ëmbal ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ba lépp luy ak laabire goo xam ne bu ñu ko toppee mu amal leen njariñ, ñu leen koy joxoñ, di leen ko digal, di leen ci jàppale. Wëlbatiku it wax ak ndaw ñi ngir ñoom it ñu wekk mag ñi te jox leen cër, donte Yàlla daf leen nattoo ñu woyof mbubb ci saahir itam, ñu jox leen cër ba ñu jox seeni waajur. Wëlbatiku nag waxaat ak ñëpp, kenn ku nekk ci tolluwaayam, ay ndénkaan yu am solo ci wan la nga doon koo xam ne doo jàpp ne rek nit ñëpp dañoo war a taxaw ci di la yëkkatee ka màggal ak kawel, ba koo jàpp ne joxul ab cër rek nga jàppe ko ko ak di ko jàmbat. Di la wan ne yow dangaa war a jàpp ne yaa war a jox nit ñi cër, waaye waru ko sax séentu ci sa bopp, ndax looy naqarlu rek daa fekk nga di ko séentu ci sa bopp ak di gëm ne dañ la ko war a defal. Waaye soo woyofloo ci Yàlla, ci kanamu Yàlla ak jaami Yàlla yi, ba jàpp ne sax yelloowoo ko, su boobaa ku la ñàkk jox cër doo ko yëg. Daa di gën a yeete, wane na nag yow ittiwool am teggin, te bu ci nekk kenn jàppal ne bu ñëpp ñàkkoon teggin it yow la la war mooy am teggin. Kenn ku nekk mu wan la ne itam la gën mooy nga def sa moroom ne sa bopp. Kenn ku nekk nga yéene ko la nga sa yéene sa bopp. Na nga xam ne na nga bëgg nit ñi jëflante ko ak yow, nga fexe ba jëflanteeg doomu aadama yépp noona. Doomu aadama bu nekk itam nga sàmm àq Yàlla mi ko bind. Kenn ku nekk nu mel rek sun boroom moo ko melal noona. Nga am yërmande ci mbindeefi Yàlla yépp. Noonu la ko sëriñ bi tënkee, mu nekk kàddu yu am solo. Daa wax ne farxam saxiiran laa takun mudaxira anhu layaadam min nasiixatin tara fiiha lahu rusdan wa waqiril kabir walaw ra'aytahu dacifan wa xaqir wa min ta'addubika an laa tansura xaqan li nafsika ala shaxsin tura wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min altaadimi mimman xad yamiq bal ictabir bi nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al asxaaba wa kun maca annaasi jamiican dahraka kama tuxibbu an yakunuu macaka waraahi xaq dil jalaali alqaadiri fihim li wajhihi ka qawli shaaciri irxam uxayi jamiica alxalqi kullihim wanzur ilayhim bicayni lutfi walshafaqi waqir kabirahumu warxam saxiirahumu waraaxi fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Ca la waxee ne laa tazaalu ummati bi xayrin maadaama saxiruha yuwaxiru kabiraha wa kabiruha yarxamu saxiraha. Sëñ bi dafa wax ne farxam saxiran laa takun mudaxira anhu layaadan min nasihatin tara. Mag ñi la waxal ne leen na ngeen am yërmande ci ndaw ñi. Ndaw loo mën a gis, nee na bu ko am nëbbal lenn lenn loo xam ne mën nga ko ko laabiree ci loo xam ne su ko toppee Dana ko amal ak njub, ndax fi ndaw li jëm yaa fa jaar ba jàll. Te li ëpp ci mag ñi koo gis bu gestoo ci ginnaawam, xool aw doxinam ci ndawam, li ci gën a bari dana fekk lu bari loo xam ne ba muy toll ci at yooya ba àndandoo ko xelam dëgg-dëgg du ko def baa du ko wax. Ñu ci bari buñ rëccee ak ndaw ba dem ci mag, bari na ci lool ñoo xam ne bu ñu gestoo ci seenu ndaw jëf nañ jëf yu bari yoo xam ne du luñ waroon a jëf, wala ñu wax lu bari luñ warutoon a wax, wala ñu jëflanteeg nit ñi ci anam guñ warutoon a jëflanteeg ñoom. Nga xam ne ba ñuy toll foofa xañ na buñ amoon kilifa gu mat kilifa gu leen jàppale dëgg ci ab yar ak teggin, duñu mel noona, duñu wax loola, duñu def loola. Kon ndaw li mi ngi toll fi nga xam ne yow rëcc nga ko, te foofu ki fi toll lu bari ci li ci kanamam da koy ump. Day doon koo xam ne am xelam ñoragut, xañ na bànnee xam rek lay xam. Mën naa bari lu mu bëgg te doonul lu koy amal njariñ. Mën naa bari lu muy def lu mu warta def wala lu muy wax, wala mu toll ci war a jàng te nanguwut a jàng. Yow mi mag nag yaa xam ne su màggee daf koy rëccu, waaye jamono bii moom mënu koo xam. Liberté bi mu am ci boppam rek, fu ne mu dem fa, fu ne mu dugg fa, loolu la jàpp ne loolu rek mooy bànneexam te loolu la rek lay topp. Waaye nag yow yaa xam ne bu màggee ba am xelam gën a dellusi dana rëccu lu baree baree bare, te dara nag paaseegul ci moom. Kon subaa soo amee ci moom kàddu kilifteef, am foo ko féete, dangay xool la am njariñ nga jëme ko ci loola te bañ caa seet ak bëggam akuk bañam. Xam ne xaleel bi nga xam ne dafa nekk xale lool, di parentel boo xam ne dañ koy jox sax garab muy jooy bañ koo naan, te du dee dañ koy forcer naan loo ko ko ngir dañoo bëgg mu wér. Ñu bëgg koo sang muy jooy, du tee danañu ko sang ngir santeem lañu bëgg sàmm. Ki nga xam ne dafa rëcc foofu tam ba toll ci njàng itam noonu rek la mel. Lu mu bañ bañ njàng mi, yow yaay xam ne ci la njariñam nekk. Yar bi itam noonu, doo ko topp rek ci bànneexam. Saa bu defee lu defuwul, ñu yar ko ci kàddu baa ñu yar ko ci ay duma yu woyof ngir wan ko ne ko lii waru koo wax wala waru koo def. Mu bañ a nekk kuñ bërgël rek, kenn bañ a jéem ci moom dara. Xañ na sax léeg-léeg nit bu nekkee ndeyam baa baayam, ñaareel ci gën a bari danañ faral di jéem ci seen doom. Waaye léeg-léeg nga gis xale boo xam ne mën naa nekk ab jirim, waajuram wu góor teel a wàññeeku, mu nekk ak yaayam, jigéen daa néew doole, mënalul góor lu bari. Yaay ji mën naa wax ba sonn te doom ji di ko faale. Yaay ji mën naa bëgg mu jàng lu ne mu dugg ci, waaye rek mu të ko. Subaa bu ndijaay nekkee fee ba baay bu ndaw koo xam ne war na caa mën a jàpp, bu mu seetaan, lu mu mën na ko ci def ngir jàppale yaayam ci la mu bëgg ci doomam ci am njàng akub yar. Nit léeg-léeg mu mel noo xam ne dañ koo seetaan rek. Lu ci bari léeg-léeg xale mel noo xam ne dañ koo seetaan rek ci waxtu woo xam ne waruñ ko woon a seetaan. Kon sëriñ bi nee na ndaw ñi nañu leen jàppale ci yërëm leen te bañ leen a nëbbal gépp laabire koo xam ne suñ leen ko waxee buñ ca jaaree mu amal leen njariñ. Farxam saxiiran laa takun mudaxira anhu layaadam min nasihatin tara fiiha lahu rusdan wa waqiril kabir walaw raaytahu daifan wa xaqir. Kon ndaw ñi noonu lañ leen war a taxawoo ci ab yar. Leeral naa ba tàyyi ne fi mag ñi taxaw ba ñaari responsabilité nekk ci seen kanam ñu tëye ko, lii di digg seen digganteeg seen boroom, lii di seen digganteeg seen moroom. Loolu rek mooy nekk xale yi. Mag mu màgg mu ne samp kër, am soxna, amul njaboot, ñaari mbir ko séq. Lam war a taxawee ci digganteem ak boroomam, ci jaamu ko, ci jëfe ndigal te bàyyi tere, te loolu su jàngutoon du ko man. Nañ ko taxawoo cim njàng ba man ko, na góor góorlu ba jàppalee noonu ak njabootam. Su fekkoon ne dañ koo taxawutoon cim njàng ba loolu rëcc ko, la ko rëcc moom na fexe ba mu bañ a rëcc ak njabootam. Xaaj ba ca des ci digganteem ak àdduna lay tax mu mën koo yéwénal mooy ab yar ak pëstéef. Nit ki bu yaroo te bañ a taayal, am cawarte, am pëstéef, dana mën a lijjanti boppam ci àdduna.
Dana nangoo liggéey te subaa dana am lum terale boppam ak njabootam. Ñaar yooyu nag ndaw lu nekk rek looloo koy xaar. Xale bu ne su ko fi Yàlla bàyyee fa mu jëm mooy takk soxna amul njaboot, war a taxawe àddunaam, war a taxawe digganteem ak boroomam. Lii am njàng mu ànd ak jëfe mooy tax mu mën ko yéwénal. Lii itam yar ak dëggu ak sawar bañ a taayal mooy tax mu mën a fàggule lew lu mu taxawoo boppam ak njabootam. Kon ñaar yooyu nag kenn ku ne war naa mën a jàppale njabootam ba bu taxawee ba xam-xàmme day sant ay waajuram waaye du leen jéppi. Bariwaa na ko ay waajuram jéppi lool te duñ ko ko mën a wax. Ndax mas na maa gis mag moo xam ne ay atam mat na 60, te la ma doon laaj dangay jàpp ne xale yu ndaw yi sax war nañ koo xam. Waaye ba mu noppee la ma wax mooy man samay waajuruma jàngalut, ñoo ma jàngu, daal di wax waxinu ku leen jéppi lool ca lañ ko xañ am njàng. Loolu nag kenn ku ne war na ko wattandiku ci njabootam. Mu jàll wax ak xale yi, ndax bim ne wa waqir kabir wa waqiril kabir mooy xale yi nañu wekk mag ñi. Fiiha lahu rusdan wa waqiril kabir, teg ci ne walaw raaytahu daifan wa xaqir. Ni mu waxee mag ñi ngir ñu yërëm xale yi te teete leen jàppale leen, noonu it ni la waxee ndaw ñi ngir ñu jox cër mag ñi. Daane ndaw lu ne na jox cër mag. Daane walaw raaytahu daifan wa xaqir, donte mag mooma sax danga ko gis muy ku néew doole wala muy ko xeebu ci zaahir, doon ko woyof mbubb wala muy ko lompañ wala mu nuru ko tekkiwu dara, du tee nanga ko jox cër ba nga xam ne moom nga jox say waajur. Mag mu ne rek waajur la, jox ko cër ba nga jox say waajur, te xam ne soo ko xeebeet ak njabootam xeebuñ ko. Man ngaa gis mag di ko xeeb ngir woyof mbubbam wala ñàkkam, te fekk doom yi mu bàyyi ci këram gëmewuñ ko, mooy seen kilifa ga nga xam ne amuñu lu dul moom. Man nga woo sànni kàddu goo xam ne tey bu ca doomam yemoon mën na koo jéendoo jooy bu la mënalu dara, te bu fekkee muy ku la mënal dara mën naa dal ci sa kaw ak loo ko ëpp ëpp doole sax, ndax boobaa yaa ngi ŋàññi waajuram te amul lu dul moom. Looy xeeb rek am na koo xam ne moom xeebut loola, loola lay ndamoo, loola lay sagoo. Kon koo gis rek jox ko cër. Mag mu ne waajur la, muy góor muy jigéen. Li ma wax ci góor, xale yu góor itam moo nekk ci xale yu jigéen rek. Jigéen itam la ko war ci doomam mooy yar ko ak jàngal ko ab liggéey, génne ci moom tàyyel akuk reewande. Jigéen moom soo bëggee mu amal njariñ nit ñi, soo bëggee nit ñi soxla ko, fexeel ba yar ko ba ak reewande bañ a nekk ci moom, fexeel ba ak tàyyel bañ a nekk ci moom. Jigéen saa boo génnee ci moom tàyyel, def ci moom ay teggin, kenn ku ne dana ko mën a denc, te foo ko joxe mu di fa sëy itam jàmm rek nga fay dégg. Kenn ku ne kon war naa jàppale doomam ji jigéen moom itam ci loolu, te xam ne fi mu jëm yow yaayam yaa fi jaar ba jàll, fa su doom jëm rek xotti nga fa ba jàll. Danaay wax ne jigéen fépp fu mu nekk di sëy ba am fa lu mat a dem kër, su mu ñutoon loolu du ko fekk. Dégg na ba tàyyi lu ko naqari, mu muñ ko, teg ca tànkam, nekk di góorgóor di muñ ba am fa njaboot, bañ xëy di ko lému muy dem kër. Su muñutoon du fa am loolu. Kon yaay rek moo mën a soññ doomam ci mu sëy. Yaay moom su jibloo doomam sëy dëgg-dëgg dana sëy, ndax xam na lan mooy sëy. Lépp muñ la, lépp rek ak muñ la. Waaye koo xam ne nag dangaa jël sa doom nag di ko kaw kawal, wala fa mu nekk di sëy ñaari ba ñett yu ne nga bëgg a xam ci lu mu nekk ak luñ ko wax ak luñ ko def, di ko coowalee ka jàppale ci waruñ koo def lii ak war nañ koo defal lii, saa buñ xëyee delloo la ko yaa ko teg, yaa ko ko yóbbee. Ab sëy moom muñ la ak góor-góor. Loola ma nga jëm ca kon lañu waxoon ca ndaw ña, dañoo waxoon góor ñi te waxuñu woon jigéen ñi. Kon ndaw ñi itam ñoom war a jox cër mag ñi, ak lu ñu ko nuru nuru ku woyof mbubb ak lu mu xeeb rek def ko ne sa baay. Walaw ra'aytahu da'ifan wa xaqir. Sëriñ bi nag jàll ci loo xam ne ku ne war nga ko moomale sa bopp, ñépp ci am wàll, du ndaw du mag. Te mooy wa min ta'addubika an la tanzura xaqan li nafsika ala shaxsin tura wa an tara annaka lasta mustaxiq Shay'an min at-ta'zimi mimman qad yamiq. Sëñ bi nee na bokk na ci say teggin nag nga bañ a yow jàpp ne kenn yoreel na la àq. Jëmm jum mën a doon bu ko gis ba jàpp ne am na àq jum la yoreel ci ay wax wala ay jëf. Yow ci sa bopp nag nee na danga war a jàpp ne yow yaa yoreel ñëpp àq te war koo jéem a matal. Loolu nag lu am solo la. Saa boo jàppee ne kenn yorelu la àq ak cër buñ la war a jox, waaye yow yaa jàpp ne yaa leen yoreel àq, yaa am cër boo leen war a jox, subaa da nga noppalu lool, ndax ña la ñàkk jox cër doo ko metti lu ndax séentuwoo ko woon ci ñoom, te yow itam da nga leen jox cër. Kon loolu lu am solo la. Koo dégg mu naan diw la ma wax ak diw teguma fenn nag, bul jàpp ne diw teg na ma fenn nag, yooyu yëpp rek daanaka ku bëgg daraja rek ko koy wax, ku bëgg ku koy yëkkati fu mu toll doo nga koy wax. Waaye su fekkee woyof la nga ci kanami jaami Yàlla yi, jàpp ne yaa leen yoreel àq, jàpp ne yow yaa war a farlu ci matal seeni àq, bañ a séentu ci kenn loolu, subaa day am solo lool ci yow, ndax cër buñ la mën a jox doo ko gis ndax séentuwoo ko woon. Ku la ko ñàkk a joxit du la saf ndax xaaroo ko woon ci moom. Waaye yow nga fexe ba nag yow la la war ci sa diggante ñoom nga matal ko. Wa min ta'addubika an laa tanzura xaqan li nafsika ala shaxsin tura wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'dimi mimman qad yamiq. Jàll wax ne bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al asxaaba wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Neen li fi nekk daal mooy yow ci sa bopp nga considéré ci sa bopp ne yow dangaa war a tegginu, nga fas ne yow teggin moom day loo xam ne warteef la ci yow. Ku tegginu dangaa war a tegginu, ku tegginuwul dangaa war a tegginu. Da ngay gëm ne yow dangaa war a ami teggin, da ngay gëm ne dangaa war a ami teggin. Waaw, nga xam ne teggin doo ci xaar àndandoo. Wala tutaaliban bihil asxaaba mooy doo jàpp ne sa moroom yi dañoo war a am teggin nga door a am teggin. Dangay gis ku ñàkk fayda koo xam ne buñ ko waxee danaan du man dong ak maa ngi ñëpp yam, gaa yi yëpp noonu lañ mel. Loolu ku ñàkk faydaa koy wax. Yow wuru dangaa war a fexe ba bañ a bokk ci ñooñu. Teggin yi war ci yow, bul jàpp ne ñi sa maas gii ne ci koñ bi dañoo war a am teggin comme yow nga am ko, wala su fekkee ñoom amuñu teggin rek yow soo ñàkkee teggin tam du feeñ, du doonu xas, ndax yow du yow dong, yéen ñëpp. Loolu ku ñàkk faydaa koy wax, ku nërta tekki, ku nërta tekki ci jikko yi rafet dong nga koy wax. Waaye lépp loo xam ne du la gën, kenn dala caa wërta fekk ba ngay naan man wéetuma ci, du man dong, ñëpp nii lañ mel. Déedéet, teggin bul ci wut àndandoo. Jàppal ne ku tegginu dangaa war a tegginu, ku tegginuwul yow dangaa war a tegginu. Maa ngi fàttaliku ne téere bii nii di Nahju Qadaa Alxaaji moom laa njëkk a jàng. Ba ma koy jàng sax booba sama alxuraan des na lu bari, waaye dama déggoon ñu ne mooy téere bi jàngale teggin. Ma gis ne teggin moom kon lu nit ki war a teel a am la, doonul loo xam ne dangaa war a dem ba toll ci jàng di ko def, ndax mën naa yeex. Looloo taxoon booba ma wutoon ko, maa ngi koy fàttaliku, nga xam ne wutu woon sax kenn nit ku fixé koo xam ne moo ma ko doon jàngal. Dama doon def ku ma ci tane rek jox ma ci bind ma di ko xam. Boobet la ma gis-gis ba ma ci am rek mooy nit ki comme daa war a teggin moom, teggin moom loo ko gën a teel a am moo gën. Te comme téere bi moom lay jàngale, nga jàng ko teel a xam luy teggin, nga jéem caa yar sa bopp, loo am solo la. Pas-pas boobu rek lañ ci amoon. Waaw, booba gis naa nit kenn ku nekk bu waajuram ba sañoon doomam day am yar, day am teggin, waaye nag du waajur yëpp ñoo am jot ba lañ bëgg lépp ñu mën ko def ci seenu njaboot. Waaye dafa mel ne kon kenn ku ne moo war a góorgóorlu ci boppam, jàppalee ko ay waajuram, la ay waajuram bëgg ci moom moo bañ leen caa nekk, góorgóorlu ci lépp luy melow yar di teggin mu jéem koy jëmbat ci boppam. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo am solo. Kon teggin nit ki waru cee xaar kenn. Sëriñ bi jàll wax ne wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Wax jooju rek daanaka tëjoon na lépp, ndax nee na na nga ànd ak nit ñi ni nga xam ne ni nga bëgg ñoom ñu ànde ko ak yow. Kenn ku nekk xam nga fa nga bëgg nit ñi teg la fa, ci wormaal la, ci yërëm la, ci suturaal la, ci dimbali la. Nee na xoolal nag ni nga xam ne ni nga bëgg nit ñi ànde ko ak yow, nga ànd ak ñoom noona.
Loolu bu ko ñëpp defoon rek, lépp daal di defaru. Kenn ku nekk na mu bëgg nit ñi jëflante kook moom rek, su ko jëflanteek nit ñi rek, lépp tege ci yoon. Waaw, waaye boo gàttee xel ba jàpp ne nag yow war jàpp nga ne war ngaa mën a wax nit ki lu la neex, wala war nga koo mën a def lu la neex, te moom am na loo xam ne ñemewuloo koo def wala waruloo koo def, loolu njuumte de daal di dikk. Loolu léeg-léeg mu yomba dal nit lool. Léeg-léeg nit sax judd ci sant woo xam ne mën naa tax mu jàpp ne lu ko neex mën na koo wax nit, te moom kenn ñemewu koo wax dara wala kenn waru koo wax dara. Déedéet, da ngay xool rek ni nga xam ne ni nga bëgg nit ñi jëflante ko yow, nga jëflanteeg nit ñi noonu. Waaw, nit lu mu am ak caay-caay, lu mu bari bari ay mbir, am na tuuti ci war ma rek, soo ko ko joxee moom it faaw mu jox la war ma. Waaw, nit ak lu mu am aw melo rek, am na nooy jëflanteeg moom, moom it faaw mu am lu mu la sédd. Kon da ngay xool ni nga xam ne ni nga bëgg nit ñi jëflante ko yow, nga jëflante ko nit ñi. Mu jàll wax ne waraaxi xaq dil jalaali al qaadiri fihim li wajhihi ka xawli shaa'iri. Nee na mbindeef yépp na nga sàmmi àq Yàlla ci ñoom. Xam ne jaam yépp jaami Yàlla lañ, Yàllaa leen bind, nañu mel Yàlla moo leen melal noona. Kon kenn ku nekk na nga sàmm àq Yàlla ci moom. Kenn ku nekk nu mel ci bindam, ci melokaanam, ci léppam, du kenn ku dul sunu boroom subhaanahu wa taala. Koo gis sunu boroom am nu mu ko bindee, bu ko saboote, bu ko reetaan, ndax jëf ja du jëfi kenn ku dul sunu boroom subhaanahu wa taala. Yàlla moo wuute leen nit ñi, ñii mu jox leen ab taar, ñii mu xañ leen ko, ñii gudd lool, ñii gàtt lool, ñii rëy lool, ñii tuuti lool, ñii mel ne, ñii mel ne, ñii xees, ñii ñuul, ñii xeereer. Kenn ku nekk rek na ko Yàlla binde. Loolu coobare sunu boroom la. Loo ci sikk rek, aji kawe ji ngay sikk, waaye sax sikkoo jaam bi. Kon sàmmal àq Yàlla ci nit ñi ba bu leen ayibal ci dara. Lay seenu moomeel itam nga sàmm ci àq Yàlla, bul lor nit ci alalam. Nit ñi ñaare léeg-léeg ci ñeenti anam lañuy faral di lorante. Nit mën nga koo lor ci sam xel, mën nga koo lor ci sa xel xol, mën nga koo lor ci sa kàddu, mën nga koo lor ci sa loxo. Lor nit ci sam xel nag mooy nga am ci moom njort lu ñaaw, ëmbal ko njort lu ñaaw, te fekk loolu lépp dara amu ci. Lor nit ci sa xol nag mooy nga yéene ko lu ñaaw ba bu ko daloon mu neex la lool. Lor nit ci sa làmmiñ nag mooy nga egg ci di ko wax lu ñaaw. Lor ko ci say loxo mooy nga jëf ko, tuur deretam wala jël alalam wala yu mel noonu. Loolu danga koy wattandikoo def jaam ñi loo man. Loolu lépp ci sàmm àq Yàlla ci jaam ñi ci la bokk. Wax ne irham uxayi jamihal xalqi kullihimu wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqi. Daane yow sama mbokk, na nga yërëm mboolem mbindee fi Yàlla yi, da nga di leen xool bëtub ñeewante. Kenn ku nekk na nga ko ëmbal yërmande akuk ñeewante. Bul boddi kenn, bul doyadal kenn, bul ŋàññi kenn. Waqir kabirahumu warxam saxirahumu waraaxi fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Daana ñi nga xam ne ñooy ay ndaw nañu wekk ña nga xam ne ñooy ay mag te jox leen cër. Ña nga xam ne itam ñooy ay mag nañu yërëm ña nga xam ne ñoom ñooy ay xale te jàppale leen. Kenn ku nekk nga sàmm ci moom àq Yàlla mi nga xam ne moom moo ko bind. Loolu lépp nag day daal di dellu ci xadis boobu nga xam ne moom la waxoon ne laa tazaalu ummati bi xayrin maadaama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarxamu saxiraha. Sama xeet wi duñu dañ mukk ci nekk ci aw yiw li feek nga xam ne ndaw ñi ña ngay jox cër mag ña, mag ña itam di yërëm xale yi. Loolu Yàlla nañu ko sunu boroom jàppandal subhaanahu wa taala. Ndénkaanab sëriñ bi tey foofu lañ ci yem ba delsiwaat insha allahu taala.